Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV, Castor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Castor TV.
Waaw, c'est Bassirou Touré, dëkk fii Koñ Marché, villa numéro 55. Comme vous le constatez, actuellement, on a comme l'impression que nous sommes au beau maraîcher. Parce que tout simplement, il y a un débordement des voitures clando qui sont en train de stagner devant nos maisons. Actuellement, mënuñu sax accéder suñu kër yi ndax tout simplement clando yi dañu fiy gaare. Garage lañ ko bëgg a def léegi parce que dàq nañ leen si yeneen koñ yëpp, léegi ñu ngi suñu koñ bi. Te loolu nag franchement duñ ko seetaan parce que fii bokkul ci marché bi, marché bi lee la. Donc débordement bi nag c'est trop. Def nañ li ñu war a def, def nañ suñu lettre, saisir l'autorité compétente, mais actuellement il est malade. Donc pour l'instant boo taxoon ñu convoqué médias yi, ñu ñëw ñu expliquer ñaxtu suñu problème. Problème bi mooy ni nga ko gisee nii, da en même temps mën nga ko jëlaale. Fii bokkul ci marché yi, mais clando yi ñooy ñëw def ñaari rang, def ko garage. Moto tricycle yi dañuy ñëw taxaw, fas yi dañuy ñëw taxaw, camions yi joxe bagage yëpp dañuy ñëw taxaw. À côté gis nga Pël Fuuta yi nangu nañ suñu passage piéton yi, amatuñu fu ñu toog féexlu, amatuñu fu ñu taxaw, suñu xale yi mënatuñu foo. Mag ñi bu ñu amee problème, boo leen waree yóbbu hôpital sax, c'est tout un problème pour nga génne leen si maison yi yóbbu leen hôpital. Bu ñu amee xew dañuy am problème, da ngay baas ñuy ñëw di yëkkati say chaise di romb. Amatuñu benn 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 vie. Suñu cadre de vie, marché bi dañ ko confisquer totalement. C'est loolu, c'est pas normal. War nañ am cadre de vie parce que fi ñu dëkk bokkul ci marché bi. Léegi nag, comme ni ma la ko waxee, jeunes yëpp dañu jugandoo constaté affaire bi, dem nañ bind suñu lettre, dinañ ko jox monsieur le maire, dañ ko may temps. Bu réagirul, ñun nous allons passer à l'acte. À l'acte mooy dem si bopp kañ ba defa suñu barrière, taxaw fa nga xam ne benn clando du fi dugg di yàpp, parce que fii du garage, nous sommes pas au beau maraîcher, fii marché Castor la. Dafa am partie boo xam ne waa marché bi ñoo ko moom, mais am partie boo xam ne riverain pour habitant wu Castor ñoo ko moom. Na kenn ku nekk respecté li nga moom, comme ça kenn ku nekk mën nekk si jàmm. Loolu moo taxoon daal tey ñu ne il faut ñu convoquer médias yi, waxtaan si ak ñoom. Problème bi nag nekkul koñ bi kese, mais c'est partout, marché bi yëpp, mais plus précisément koñ marché moom moo ci gën a souffrir actuellement. Ndax xeroog suñu chef de quartier bees bi muy génn julli tuddee tey ñu mbaxu ko, ndax oto yi ñaari rang ñett la ñuy def fii. Boo génnee yow doo am foo dox, da ngay moytu di booru. Te loolu nag franchement dafa ëpp, trop c'est trop. Voilà, donc daal mi loolu lañ amoon lu ñu leen di wax daal. Dans un premier temps nag dinañ def xeex bi, ñu teg ko ci yoon, dinañ dem gis monsieur le maire, waxtaan ak moom, bind suñu lettre, li ñu métti yëpp ñu def ko fa, jox ko temps. Bu réagirul nag, nous allons passer à la vitesse supérieure. Waaw, je vous remercie, merci beaucoup.
Waaw, maa leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Man la Mouhamed Abdallah Sylla. Waaw, j'espère que mais Ablaye lañ ma gën a xamee. Waaw, comme waa Castor, Ablaye ak Mañang lañ gën a xam Castor, mooy loolu. Mais li waral li yëpp, waaw, thème bi ak terrain bi ak suñu environnement bi, surtout parage yi fii nii ak terrain bi. Waaw, ñaan nañ Yàlla tamit, waaw, ndax loo xam ne suñu papa yi ñoo ko doon coow, di si wax, di si wax, di si wax, malgré amul benn avancement. Waaw, mais ñun nag am nañ benn relais boo xam ne ñu dem war nañ ko mën a jël. Waaw, gis tamit bonne volonté ñu mën si jàppale pour ñu mën a gunge, ndax xeex bi du loo xam ne pour ñun kese la. Waaw, war na ci mën a xeex ñun ñëpp, ñun ñëpp génn, jeune Castor yi, xeex loo xam ne pour suñu commune la, pour mën a jëm kanam. Ndax bientôt terrain bi incha Allah dañ ko nar a inauguré, te ñaan nañ Yàlla tamit avant ba inauguration bi tamit ñu gis beneen visage fii si koñ bi, surtout parage bi. Waaw, loolu moom la ñuy gën a soññu tamit. Waaw, di gën a wax ak bonne volonté yi, lu ñu si mën jàppale rek ñu jàppale ñu te Yàlla tax. Ok, merci.
Waaw, asalaamaaleykum waa Castor, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si ne sa tur ak sa sant. Waaw, li waral tey nag suñu duñu wax sax dox ñaxtu, suñu kaas sax la ñuy wax. Lu ñu kaas mooy que ni anarchique ba am fii, oto yi, yow yaa ko gisal sa bopp bi nga ñëwee, loo fi fekk coow moom la ñuy dund nag chaque jour, amul arrêt, coow lu dul jeex. Bu yemoon si coow li sax garaawul, mais dañuy ñëw di gaare ay double ligne fii ba guddi. Loolu la ñu dund fii ba guddi. Dañuy ñëw, yow da ngay ñëw andi sa machine sax doo am foo ko gaare, da ngay jël taxi tey obligé wàcc ci bopp koñ ma. Ndax lan? Dañuy ñëw seen gaare yu bon, amul fenn foo xamante ne yow di nga fa mën a jaar. Yow nit ki sax, yow da ngay génn sa buntu kër, doo xam fan ngay jaar, doo ko am, doo ko am. Li nag ñuy lancer appel monsieur le maire mu dimbali ñu si te Yàlla rek tax, parce que tamit ñoom ay jeunes lañ, ñun ñuy ay jeunes, te am na yoo xamante ne nga réglé ko si nu mu gën a rafetee moo gën. Parce que tey jii mën nañ ñëw un bon jour xëy def suñu barrage, ñëw taxaw ne duñ fi dugg wala duñ fi def lii, te boobaa soit dañ ñu gaañ wala ñu gaañ leen rek. Te avant boobu, avant loolu yëpp di am, donc ñu si mën dimbali nañu si dimbali rek, parce que tamit ñun bu ñu sañoon suñu doom yi ñu nekk feek suñu rakk yeeg ñeneen ak ñeneen ñi Mën a am accès au moins fii di toog parfois fii wala di génn. Amatuñ fenn foo xamante ne war nañ fa war a mën a fowee. Dañu génn suñ buntu kër gi ba ñu génn moto Pël Fuuta yi, mais lu leen neex la ñu dawee fii. Amul doo daan, amul dara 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 dara, amul benn sécurité boo xamante ne ñu ngi koy dund fii. Xale yi war ko mën a am. Dañu génn ci buntu kër yi sax dañu ralentir, surtout boo demee ba ay boo génnee ci rang clando yi dem ba 20 heures, 21 heures. Mais moto yi bu ñu daw fii, da ngay yaakaar sax ne autoroute lañ ne. Lu leen neex la ñu dawee, lu leen neex. Barki Dembo Ndiaye naroon nañ fi fiir benn xale. Lu leen neex. Ñun daal dañu ñaan monsieur le maire nga dimbali ñu te Yàlla rek tax, dimbali ñu si lii. Clando yi ñu fexe ñoom ñu xool feneen fu ñu dem, parce que amoon na fu ñu njëkkoon ne ñu dàq leen fa, ñu ñëw fii nag bëggu ñoo sonal. Te loolu franchement nag mënatuñ ko continuer. Dañ lay ñaan nag, yow mi nga xamante ne yow yaa jiite gox bi, nga dimbali ñu si balaa ñu ne ama ñu koy régler beneen affaire, beneen réglage daal. Waaw, wasalaam.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi tudd Ibrahima Sène, dëkk Kasoor, koñ marché. Bon, di wax ni daa am lu ñu mettre trop si koñ bi, parce que avant ñuy réagir dañoo waxoon dañoo bëgg gisante maire, expliquer ko lan moo waral suñu ñaxtu si koñ marché bi, parce que clando yi mooy suñu problème, parce que ñoom nekkuñu fi woon avant, daa am beneen côté bi ñu nekkee woon, am ñeen fi dàqee. Léegi ñu ñëw fii. Début bi ay ñaar ñett lañu woon, mais léegi dañu fi ñëw nekk fi ay plus de 15 oto yooyu. Dañuy nekk si koñ bi di fi créer ay boucan, di xeex ak yooyu. Te saa yi moom dañoo jël suñu décision ferme, ñun jeune koñ marché, pour jëlee leen fi. Te loolu balaa ñu xeex, dañoo bëgg avertir maire pare, waxtaan ak moom, parce que ñun ay jeunes la, ñoom ñuy jeune. Bu ñu neexoon jàmmaarloo ñoom, xeex ak ñoom te du mujj fenn. Te yëpp balaa muy am, dañoo bëgg waxtaan ak suñu paa yi, suñu papa yi, suñu yaay yi ak monsieur le maire Cheikh Gueye, pour ñu jàppale ñu si kaw, jox ñu autorisation boo xamante ne tamit dañu mën a tax ñu mun teg benn barrage ci angle bi boo xamante ne à partir de 22 heures barrière bi day jug, oto yi mën a circuler. À partir de 6 heures du matin ba 5 heures du matin barrière bi day wàcc. Oto yoo xamante ne moo war a livrer ay bagages wala ay maire yoo xam dañoo war a dugg si, ñi am droit dugg si biir marché bi. Te buñ fi duggee dañuy wàccee, ñooy génnaat. Pour koñ dafa am ñoo xam dañu fi dëkk, parce que fii mooy koñ ancien chef de quartier bi, Pape Mamadou Seck Bawdaay. Fii dafa bëri xale, dafa bëri jeune, macha Allah, dafa bëri xale. Te oto yi leen neex la ñuy dawee si koñ bi, tricycle yi amul doodaan, amul dara. Ñun dañuy dund insécurité complètement fii koñ bi, amul benn sécurité. Te ñun moom fas yéene nañ jël décision bu leer nañ boo xamante ni ñun dañoo fas yéene xeex xeex bi, jëlee fi clando yi. Te incha Allahu rabbi gëm naa dina mat. Te monsieur le maire tamit ñoo koy ñaan loo xamante ne bataille bi ñuy jëm ni mu jàppale ñu si, te xam ne waa Kasoor jug nañ, parce que c'est la première fois bu mu toogee ba léegi, daf nekk 7 ans, mu ngi soogee dégg jeune waa koñ marché du soogee kaas benn affaire. Te xam ne dem nañ ba marché affaire yi bu demee ba kaase sës nañ. Te bu neexul suñu sago de, wax dëgg fa neex Yàlla, mu jàppale ñu si bu baax a baax a baax a baax.
Nice. Maa ngi leen di dalal fii si Castor, plus précisément koñ marché. Tur bi moom Abdoulaye Sey la, dëkk koñ marché. Ñun nag, comme sama copain bi wax rek, muy Ibou Sène, fi mu daanelee man fa laay yëkkatee quoi. Ñun fii maanaam dañoo sonn. Ñun amuñ une minute de silence boo xam ne am nañ ko fii quoi. Comme ni nga ko gisee nii, ni nga koy filmé nii, ñun lu ko gën a pur la ñuy dund guddeeg bëccëg nag. Nii lay demee. Monsieur le maire nag la ñuy lancer appel pour mu dimbali ñu quoi. Ñun mobiliser nañ, pare nañ, dinañ fa dem, dinañ jàkkaarloog moom, dinañ wax ak moom pour mu dimbali ñu si fléau bi ñu dund. Ñun maanaam zéro désencombrement total, zéro sécurité. Assainissement bi bu tawee da ngay sonn bay bëgg a dee. Xam nga bruit bi sonal nañu, oto yi ni ñu fiy gaaree anarchiquement bi sonal nañu. Marché bi muy gën a avancé dugg suñu biir kër yi. Bëgg nañ tamit mu dimbali ñu si loolu noonu. Comme ni mu ko waxee rek, ñu dinañ dem waxtaan ak moom, waxtaan ak autorité Castor yi, waxtaan ak maire bi, waxtaan ak monsieur le maire ville de Dakar. Dinañ jéem waxtaan ak moom. Xam nga dañ dox parcours yëpp, dinañ ko jéem a, dinañ ko dox bu soobee Yàlla yonent bi. Waaw, mais daal bu comme ni mu ko analyser daal, comme ni mu ko gisee nii, noonu la fa demee. Dinañ génn, dinañ fi génnee ñi fi nekk yi yëpp, muy anarchie bi fi nekk, oto yi fi gaare yëpp dinañ xam nga. Waaw, surtout lu mel noonu quoi. Waaw, mu ngi noonu daal.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.